Jekk na ko yàgg na.
Ah.
Yàq na ko yàgg na.
Aba, sànq ba léegi gars yi ci internet bi ñoo ngi ñuy laaj, nee nañu li ñu bëgg mu leer, nañ leen ci ustaas yi dimbale. Ndax am na ci ñoo xam ne dañ leen di sàkkloo sarax kaamil, di leen saraxeloo alxuraan. Ndax lu war la? Buñ ko dee def, nuñ ko war a defee? Kan lañ ko war a def? Bu fekkee waruñu ko def, ki koy def lu ko ci mën fekk. Ñu ngi ak sëñ Mamour Mbacke, kenn Serigne Touba. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñi ngi lay fay, Mouhamed. Ñi ngi nuyu bu baax Aba Passepartout, ñi ngi lay nuyu, di nuyu bu baax mbokki auditeurs yi nga xam ne ñi ngi déglu xalaas. Li nga wax am na solo. Saraxe kaamil, aha kay, lu mën a nekk la. Kan moo koy saraxe? Xam nga, doo wax jëf ji, li waral jëf ji la ñuy xool. Bu fekkee ci lu dagan la, dagan na. Bu dee ci lu xaraam la, xaraam na. Saraxe kaamil, ab jullit moo koy jënd, ab jullit la koy jox. Xam nga, alxuraan moom benn sart la teg ci ki koy joxe ak ki mu koy jox. Nañu laab. Yow mi koy joxe, boo laabee, ki nga koy jox ab jullit la, moom devoiram la mu laab, parce que laa yamasuhu illa al mutahharuna la wax. Waaye jëmmi saraxe kaamil, ndekam jënd, oustaz ñu ngi koy wax léegi, ndekam jënd gi dagan na, saraxe gi dagan na. Ki koy saraxe nag, ci lan la koy saraxe? Ban sabab la? Ban cause? Kim koy jox, nan la koy def? Bu fekkee lu xaraam nekku ca, dagan na. Loolu rek mooy wax ci. Ndax tey jii di nga jël sa téléphone boo xam ne am na 18 kaamil, man nga koo maye, man nga koo saraxe. Kaamil, lépp loo sañ a maye rek, sañ nga koo saraxe, lépp lu manti doon ci àddina. Te kaamil sañ nga koo maye, sañ nga koo joxe àddiya, sañ nga koo saraxe kon.
Mais léegi lii problème bi mooy boo koy def, da nga koy def ci lu Yàlla digle.
Waaw, dama jàpp ne sarax moom, ku koy def da nga koy def te Yàlla tax.
Xam nga fi oustaz, xeetu sarax bu ne lañ fiy gis.
Bu fekkee sarax boo xam ne ci lu bon la, xalaa kulli xaalin, même boo jëndoon liibaru ceeb saraxe ko, xaraam na.
Ay sacrifice.
Mais kaamil moom, jëmmi kaamil mënees na koo joxe sarax.
Mënees na koo joxe sarax, dara nekku ci, parce que lu baax la. Kan koy jox it, jàpp naa ne lu baax la cay def. Au moins dana ko ubbi jàng ci, wala kenn dana ko ubbi jàng ci, jaare ca sa sarax boobu, mën nga ci am tiyaaba.
Léegi
Bu fekkee lu dagana tax nga di ko saraxe.
Léegi ki koy def te defu ko ci lu dagan, defu ko ci lu Yàlla santaane, ay xërëm ak ay sànq nit ak ay yàq nit.
Bu boobaa jëf jaa xaraam. Lépp loo def jëf ji rek xaraam na. Bu boobaa jëf ja ci boppam moo xaraam, lépp lu ci juddoom it xaraam na. Waaye bu jëf ja daganee, lépp lu ci juddoo dagan na. Loolu rek mooy yëf yi.
Jërëjëf oustaz, maa ngi lay gërëm bu baax a baax, sëñ Mamour Mbacke.
Jërëjëf.
Jërëjëf, leer na de.
77 150 17 17 mooy numéro xaalis. Oustaz, bu demagum, maa ngi yow foofu ñu mbëkkante.
Moo ko birif, maa birif oustaz. Buñ ko bàyyi woon fi ñu toll nii, day yaatal de, day xabaabal de. Maa ko birif, yow xanaa xamu sama birif bi.
Léegi kon mi ngi noonu, gars yi bëggoon a xam. Léegi leer na, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax, sëñ Mamour Mbacke.
Di la gërëm yow it, Ndiaye.
Leer na.
Jërëjëf.
Leer na.
Xel mu sell mi.
Ayca.
Nu ñuy def su suba.
Nañu dem ci information yi, waaw.
Ayca kon.